Mayru sa noon sunu du nelaw mayru sa noon Mame Bousso Bali. Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa dig tuuma ndax Yàlla la tee. Doomi yaay Fatou Ndiaye lay wel naa di góor ak dimbal leen ku ma waral ku ma moom ci gàttu. Sa baale way naa la Bousso Bali. Woo naa la am nga ñaanu yaay. Say bokk duñu bëgg suñu burigal. Bousso Bali, Bousso Bali, Bousso Bali borom Porokhane Bousso Bali. Ma Bousso bi sunu bis la ete sunu dal la ku ci jàppee benn ay waay bi sunu bis la ete sunu dal la ku ci jàppee benn ay ma Bousso way bi sunu way la way bi sunu way la way bi sunu way la ay waay ku ci jàppee benn ay waay xale baa ngi dee maa yoon sa bopp sa noon ay waay bi di day yéen bi di day sa noon nelaw. Ay waay bi di day yéen bi day sa noon nelaw. Ay su nelawee sax su nelawee sax. Ay xale baa ngi dee ay bu sa boy xale bu ko
Waaw waaw. Fexe nga jéggi ñi fi nekk kenn yabagu la. Ah.
Sangeen na ca man mi bakkoon damel mooy sa maam. Sangeen na ca mel ni bakkoon damel mooy sa maam. Sama gi nga bokk kenn gënu la ci. Bakkan maa ko baaxoon na la Afrique yàgg na. Tànk dem bi géemu bandi la. Sanku rek.
Teg bandi affaire yi na bandi la rek.
Waaw waaw. Jembere. Sa ren bi mooy yegg ci àll bi dooj. Waaw waaw. Sembere. Te bandi affaire yi na banta la rek àdduna yàlla ko moom.
Dànk seen dànk.
Lama Ndiaye. Tey la tey dama bëgg nga sant